Jëfandikoo turu Yàlla, sikkar sikkar ba kiiraay yu dox diggante ak boromam daanu. Su boobaa nag loolu daf koy leer naññ. Bu ko mboolem àdduna weddi woon, moom sañu koo weddi, daf koy leer na xar bi amalul boppam, doxalul boppam, yëngalul boppam. Noonu xar bi tëlee ci boppam ba lépp lu mu def Yàlla, loolu mbooleem bindee fii noonu la Yàlla suñ borom mel ci ñoom. Loolu nag su boobaa nag gis Yàlla moom daanaka doo ko wutal waxtu wala barab, saa su nekk ca ngay sax la, te su boobaa nag lépp rafet. Waaw, mi ngi noonu. Loolu mën nañ koo tontu ci laaj woowu. Laaj bi it laaj bu ama am solo la, te it buñ tontu woon ne amu ci benn jafe-jafe, wax loo xam ne njombe lay doon, ndax kenn ku mës a wooteel suñ borom subhanahu wa taala te tegu la ay nattu amul. Waaw, mbooleem ñi wooteel Yàlla gis nga jafe-jafe, wax dëgg Yàlla am nañ ko ca ña leen wuyu si bañ commencé di leen defar, di leen tàggat, seeni mbokk jaaxle woon nañ ci. Waaye lam daan wax rek, waaw, mu ne defar goo gis dafay nuru yàq wala du defar. Waaw, njëlbeen gi dañuy jàpp ne kii dañ koy yàq, waaye nag buñ demee ba ca kanam ca la ñuy xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñoo yaakaaroon ne day yàq, waaye ndekete yoo day defar. Loolu dal na ko bu wér a wér a wér a wér a wér. Xam-xam bi bi mu ko wootee bari na ñoo xam ne wóolu wuñ wax dëgg Yàlla li mu woote, donte xam nañ ne ku baax la, ku jub la, waaw, ku sell la it, waaye li mu woote mo dañoo jàpp ne gan la, waaw, waajuñ sax ngir wuyu si ko. Waaw, nga xam ne mën nañ ne ndaw ñi ñoo ko njëkk a wuyu si. Waaw, Yàlla nag barkeel woote bi. Waaw, noonu lay doxee, noonu lay doxee bi bis Yàlla tey bi bëri na ñoo xam ne biñ ci tàbbee jafe-jafe yu ne dund nañ ko ak seeni waajur ak seeni mbokk. Waaw, lu ne am na ci moom, kalaame police ak yu ci baree bari am na ci, waaye bëri na kuñ kalaame woon police, waaye tey xam nañ ne lañ la kalaame woon njort rek la woon. Waaye li Cheikh Moussa def ci yow, képp ku ko dund, njëlbeen gi mën nañ yaakaar ne dañ lay yàq de, waaye nag bés boo ko dundee ni nga ko war a dundee, ñaawoo goo amoon ak say mbokk wala say waajur dinañ mujj xam ne ah, wax dëgg Yàlla ñoo njortoon nangam, waaye ndekete nangam. Ndax baatub laa ilaaha illallaah, Sëñ Tuubaa dane képp koo xam ne gis nañ muy génn ci làmmiñam sax buñ ko noonu, falaa taadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah. Kon du luy yàq nit, waaw, luy defar doomu aadama la. Jamono nag bi ko nit kiy jàpp nag, jàpp sëriñ boo xam ne xëy na sant yiñ mii na xamee sëriñ sant ko, mën ngaa yaakaar ne kat kii kim topp du waaja. Waaw, waaye nag moom mi ko topp nag xam na ne kim topp mat naa topp, te wax dëgg Yàlla bu doxee ni mu war a doxee dana sant Yàlla bu wér. Waaye yoonu Yàlla moom moo baaxoo ay nattu ak i jafe-jafe. Boo demee ci Masaalikul Jinaan dégg nga Sëñ Tuubaa ne mabda'uha zuhdun wa hibbuha naim. Njëlbeen gi nag dëddu la, te ku ne xam ne dëddu moom yombut, woyofut, waaye mujjantal gi nag lépp xéwal la. Waaw, naka jekk nii la baaxoo demee, am na ko bu wér. Waaw, bëri nañu ko songu, bëri nañu ko diŋat, du wut murit sax, sëñ bi daa dof, daa am jël ak lu ne dégg na ko. Waaw, waaye daan na wax ne sama ndof gi de day wàlle. Waaw, te ndof gi wàlle war na leen a jaaxal, te danaa ko wàll ñu bari. Waaw, gis nga loolu wax na ko ay yoon. Waaw, nit daan na ko nuyu ne ko na ko yaram mbaa mi ngi sedd, te lim ci jublu mooy xel mee dem rek, li muy woote dara du ci dëgg. Na ko yonent yi dégg woon ne yonent yi dañoo jàpp ne seen xel yee dem. Sëñ Tuubaa bind na xasida ku tudd xaalu safiyon li sarfi anhumu basari wa raxbati an zawil isyaani fil bashari. Waaw, lam ko tëjee woon mooy alhamdulillahi iskaana safahatuna idamatul wirdi wal askari wal fikari. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla bu dee sama ndese mooy taqoo wird, di xalam sama borom ak di tudd Yàlla. Waaw, ndof gi de xëy na moom lañ jiñ Cheikh Moussa, waaye gis nga wàlle wàlle na. Waaw, kon ndof googu mat naa xalam. Waaw, su ko defee nag dégg na ci ay coow yu bare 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 ba bis Yàlla tey bi, coow yu ne moom léeg-léeg nga dégg ko, gis ku dëgër fit, ku wax lu ko neex. Waaw, te xëy na kenn ci njaboot gi la gis rek daal di koy bëgg a attee mbooloo mi, attee ko Cheikh Moussa, tooñ ko. Waaw, loolu moom jàpp naa ne mbooleem ñi woote ci Sénégal ku ko njëkk gën a dund loolu moom bariwul. Waaw, ñu atte woo ci koo xam ne xëy na la nga bëggoon ci moom amoo ko, mu am nu mu waxee, am nu mu doxalee, ñu jàpp ne Cheikh Moussa ku yàqe la. Waaw, fekk ne ak a sori yàqe, defaru gi foo ko natt weesu na ko, mbaax gee Yàlla xam na ko ci ku ko gëstu. Waaw, di nga xam ne jullit la doomu jullit la, taalibe la doomu taalibe la, murit la doomi murit la, ku bëgg lu baax la, te it ku baax la, koo xam ne lépp lu ñuy nattee ab jullit ci jikko boo ko lambee ci Cheikh Moussa fekk ko ci yërmande gi, woyof gi, bëgg lu baax gi. Waaw, sax ci bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg boromam, mbëggeel goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Diine jaral ko léppam, njabootu boppam gi ci la leen yar. Waaw, mi ngi noonu. Kon ba bisu Yàlla tey bi daal loolu moom wax dëgg Yàlla xëy na na coow ya daan bare moom xaw naa wàññeeku. Waaw, waaye ba bisu Yàlla tey moom coow a ngi am, ñu bare ngi ci ñaaw njort, waaye yoonu Yàlla moo baaxoo loolu. Waaw, kay ñaaw njort moom moo gis la tax mu ñaaw njort, dañ ko koy bàyyee rek te jéggal ko. Waaye ñi ci biir nag tey dox nu dëppoog ni Cheikh Moussa woote, ñoom seen sant Yàlla moom Foo ko natt weesu na ko, te luy dolleeku la ba faw. Ndax saa su ne nga yëg ci lu la jara lu jar nga sant, saa su ne nga xam ci lu jar nga war a sant, saa su ne nga gis ci lu jar nga war a sant. Kon sax sant Yàlla moom da ci daje bi nga daje ak moom ba faw la ila abad. Waaw, loolu mën nañ ko ci wax. Waa sëriñ bi, waa jërëjëf. Xam nga ñàkk a julli ak ñàkk a woor, loolu du gan ci yoonu murit. Ki tànn doxee noonu moom moo xam lan moo tax mu tànn doxee noonu. Mais ñun ñi nga xam ne ñun ngeen dalal, ñun doxewuñ noonu te gisuñ Cheikh Moussa doxee noonu. Loolu mooy li am. Moom mi julliwul, xëy na kilifaam julliwul, loolu des na ci moom. Mais kilifa gu mag gi muy Cheikh Moussa bàyyiwul julli, bàyyiloowul kenn julli. Te ñi bàyyi julli kat bari nañ. Waaw, bari nañ ci kuréel yépp nag. Ku tànn loolu des na ci yow, waaye julli ndigalal Yàlla. Ku jàpp na nag ndigal loolu yow bokkoo ci, des na ci yow, waaye ñun bokkuñ ci doxin woowu. Waaw, Cheikh Moussa it bokkul ci doxin woowu. Waaw, wax na wax yuy tegtale ne nit ki balaa jullee ko wooro ko asaka dafay am tawhiid, xam Yàlla bu wér di ko wéetal. Te lii Yàlla suñu borom moo ko njëkk a wax ci xadiisu xudsi, xam leen ma soog may jaamu, su ngeen ma xamul du ngeen mën a jaamu. Waaw, xam Yàlla googu mooy tax julli gi baax, koor gi baax, asaka gi baax. Ki yaakaar na nag xes na xam Yàlla, yegg na ci Yàlla, jarul muy def lee, loolu des na ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaye Cheikh Moussa doxewul nii, yarewul nii. Waaw, moom de nam doxee ak nam yare mooy fexe ba boole shariatu ak xaqiqatu, tasawuf gu ñoŋ, tawhid gu mat sëkk, ak fiq goo xam ne daf lay dimbali ci say ibadaatu zahir yi nga mën koo matal. Waaw, nii la Cheikh Moussa yare. Ku dem ci Sëñ Tuubaa it loolu nga fay fekk, awwaluhal imaanu wal islaamu baxduhuma al ihsaanu laa tanaamu. Waaw, fa awalu yasixu bi tawhidi wa saani bi tafaquhil xamidi wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jamu waajibun bila tawaqufi. Dajale ñett yi, tawhid, fiq, tasawuf. Waaw, kii mooy waaja. Ku ci manqueel benn nag kooku du waaja. Waaw, donte mën naa am lu baax, mën naa am loo xam ne kat ngëneel la naam, waaye nag kañ la doon gën a gën mooy mu fexe ba zahiram ñoŋ, baatinam ñoŋ. Kenn du ko jam ci saayir, kenn du ko jam ci baatin. Cheikh Moussa nii la doxee. Nii mu doxee nag du wut ne mbooleem ñim njaboote noonu lañ doxee. Keneen ku doxee neneen nag kooku moo tànn loolu, waaye ñun tànnuñ loolu. Ñun dañoo bëgg charia duñu jam, àq duñ jam, ndax nii lañ gis Cheikh Moussa doxee ko. Waaw, charia bi dëppoog liñ xam ci chariatu, xaqiqa bi dëppoog liñ xam ci xaqiqa. Ku dem ci masaal ni nag dégg nga Sëñ Tuubaa ne koo xam ne fiq kese la toppatoo, daray tasawuf nekkul ci moom, kooku fazu tafasuqin sarixin faarifi, kooku kàccoor la. Waaw, waaye nee na koo xam ne safaan bala, kooku zindiix la. Ki nga xam ne nag mooy waaja piir, fa waajibun alal ibaadi turra jam uhuma li koy yanaalu ajra. Li war nag mooy boole ñaari. Cheikh Moussa lii la def. Ku tànn doon zindiix nañ ko bàyyee zindiixam, ku tànn doon faasix des na ci moom, waaye nag li mat nag mooy boole ñaari. Te Sëñ Tuubaa bi mu ko waxee ban benn axraja zal xukmu imaamu Malik rahimahu radiya anhu Maliku, imaam Malik moo wax lii. Waaw, te ku gën a jàngale mbiri fiq amul, waaye nee na fiqu kese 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 doyut, dañ koy njàmbaas ak tasawuf. Waaw, biti gi mel ni mu war a mel, biir gi mel ni mu war a mel. Loolu dafa am solo. Mbooloo mum mën a doon, boo jëlee ca mbooloo ma ñenn bëgg ko attee kilifa gi, boo xefee mën ngaa tooñ kilifa gi. Waaw, kenn mucc ci. Jullit ñi am na ci ñoo xam ne ku leen xool boo xefee bëgg koo attee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Murit yi ku leen xool am na ci ñoo xam ne boo leen bëggee nattee Sëñ Tuubaa mën ngaa tooñ Sëñ Tuubaa, ndax bokkuñu doxin, bokkuñu fañ jaar. Loolu nag moo dal Cheikh Moussa. Waaw, maa ngi wax waaye boobu ba léegi dañuy seppi ñenn rek bëgg koo attee kilifa gi. Déedéet, ñooñu nga gis yaa leen gis, waaye man gis naa ñoo xam ne doxewuñ noonu, te gis naa koo xam ne moo woote mbir mi muy Cheikh Moussa waaye doxewuñ noonu. Waaw, moom mi nga xam ne nag moo wuteeg Cheikh Moussa ci doxin woowu, noonu la ko kenn ku nekk ci kilifa yi diine yi amee ci sa biir kër. Waaye buñ bëggee xam mbir mi dëgg dëgg dëgg, dañ fiy bàyyi benn benn yooyu, man ak samay morom ñu gëstu kan mooy Cheikh Moussa ak lan la woote. Gannaaw bi mu joxee li mu woote nag, keneen ku ne ak na nga koy doxalee ak na nga koy woote ak na nga koy dundee, loolu des na ci yow. Waaye kilifa gi moom mooy royukaay bi pire, mooy Cheikh Moussa. Waaw, loolu moom mu leer dafay am solo. Waaw, zahiram mel na ni mu war a mel, baatinam macha allah mel na ni mu war a mel. Moo tax mu ne bu may wax dee leen may déglu, ndax daa am fu muy waxee de, fu mat a dégg. Waaw, su may jëf nag dee leen may roy que ça, ndax fa mu koy teg wax dëgg Yàlla dara loo ciy xeeb wala loo ciy jam du ci am. Waaw, jërëjëf, laaj bi it am na solo. Xam nga jullit bi nga xam ne dafa yem ci julli, woor, asaka, aj màkk bu ko mënee, maanu, di jàng Alxuraan, yem fii képp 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 te soobuut yoonu Yàlla, kii jullit la.
Ndax baati seede yi mooy dugal nit ci lislaam, muy dund lislaam, di julli, di woor, di nangam ak nangam. Mais gannaaw buñ nekkee ay jullit nag, dafa am yoonu Yàlla, soobu yoonu Yàlla ngir bëgg a àgg ci sa borom, ngir bëgg a xam sa borom, ngir bëgg a jeex tàkk ci sa borom, ba xëy mën a nekk waliyu, nga xam ne sa dara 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 du wuuteeg sa borom ci biir ak ci biti, sa xol sell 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 ba nga xam ne benn ayib du ci nekk. Loolu nag yoonu Yàlla ngay soobu. Boo ko soobuwut, loo farlu farlu farlu, ku làmb sa xol mën na caa fekk rëy, ku làmb sa xol mën na caa fekk kañaan, ku làmb sa xol mën na cee fekk sax bokkaale Yàlla, mën na cee fekk ngisal, mën na cee fekk naw sa bopp xeeb keneen. Soobu yoonu Yàlla li tax mu am solo daf lay saafara ci yii, te loolu sax moo ko gën a tax a jóg. Nit ki lum xam-xam Yàlla, lum yegg-yegg ci Yàlla, lum la ne gis naa Yàlla nangam ak nangam, te rëy, te iñaan, tey soxor, tey rambaaj, tey wax lu dul dëgg, kii yegg ci yàllaam gi, xam yàllaam gi, lum koy jëriñ, jëriñu ko dara. Yegg ci Yàlla dafa laaj ñu tarbiya la. Buñ la tarbiya mooy dañ lay yar ba nga yaru. Ku yaru nag dana am yoo xam ne doo ko feeñal. Dañuy sellal sa xol. Xol bu sellee dafa am fooy jaar ngir xol bi sell. Bu xasee ba am nag, mbooleem luy gàkk-gàkk xol dafay daanu. Bu daanoo nag ànd ak moom ne yoroon ci suuf, su ko defee nag safaanam daal di juddu ci yow. Waaw, ku rëy génn, woyof daal di tàbbi. Ku bokkaale Yàlla génn, wéetal Yàlla daal di tàbbi. Waaw, ku gis sa bopp génn, gis Yàlla ci lépp lu mën a doon daal di tàbbi. Su ko defee nag tarbiya bi ak tazkiyatul qalb bi mooy génne nag ayib yooyu nga xam ne sëriñ bi nga jox sa bopp ca la lay jaarale ba nga xëy àgg. Cheikh Moussa lii la def. Waaw, moo tax jullit bi nga xam ne moom dafa doyloo julleeg war a nangam des na ci moom, jullit la. Waaye jullit nag dafa war a rafet, dafa war a mat, dafa war di am ndollal ci biir ak ci biti, gëm Yàlla am war a dolleku. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi. Gis nga, wéral sa ngëm, wéral sa ngëm googu dafa am solo. Xam-xam moo koy wéral. Ku la gën a xam Yàlla, gën laa gëm Yàlla, gën laa nangul Yàlla. Bëri na jullit boo xam ne la Yàlla dogal mu joxal keneen ne moo dogal, waaw, wala Yàlla may ko mu sant keneen. Loolu yëpp desee ak ngëm la rek. Su ko defee nag soobu yoonu Yàlla lii la lay dimbalee. Moo tax ñu wuti sëriñ. Mais bu dul loolu, bu dee ci julleeg war ak asaka kese, lu ñu doyee sëriñ dara. Kon nag boo suuboo yoonu Yàlla, wut kilifa doxale ko sa diggante ak sa borom, da ngaa bëgg mu dolli la sa diggante ak Yàlla, dolli la ak defaru. Li sëñ Tuubaa wax ci xoqane yam xu anil xal bi rey na xat yu danisu maxwal muqassali an sabi najaasaat. Waaw, dañuy fóot seen xolu taalibe ni ñuy fóotee mbalaan mu tilim, génne ca sobe sax, génne ca taq-taq ya. Nii la sëriñ bu mat sëriñ di def xolu taalibeem. Léegi nag boo amagul sëriñ, yow jàpp julleeg woor, bu dee sa xol nag am nay ayib, wax dëgg Yàlla boo jullee woor ak nangam, ayib yooyu mën nañ ko yàq. Waaw, mën nañ ko yàq bu wér. Su ko defee nag sëriñ bi lay tàggat nag yii lay dindi ci yow. Moo tax am sëriñ bu mat sëriñ te yii nekk ci yow, la muy tegtale mooy am nga docteur te yow yaa ngi wopp, yaa ngi feebar. Waaw, benn nag sa feebar daa ëpp doole saafara si la sëriñ bi jox, wala sëriñ bi moo yorul ay saafara rek, matul sëriñ. Waaw, waaye lii la ñuy doyee sëriñ nag. Moo tax jullit bi nga xam soo bën a yoonu Yàlla ba àgg ci Yàlla, defaru biir ak biti, kooku du moromu ki nga xam ne defut loolu. Loolu moom dafa leer. Waaw, su ko defee loolu lañ ci mën a wax rek ci laaj bi itam. Waaw, jërëjëf. Man de léeg-léeg yi ngeen di wax ni man de Yàlla xam na ne daf may yéem. Waaw, ni mu leen di yéeme, man noonu la may yéemee. Ndax man Yàlla dogal na yàgg nañ ci, waaye ay ñàkk takk sëy ñu jékki-jékki rek nekk noonu, man mosuma ko gis, mosuma ko gis. Waaw, ñun dañuy takki soxna, waaye dañ koy awale ci yoon. Awale ko ci yoon mooy dañ lay may nga ñaan, imam xutba. Waaw, fekkee nañ ko ay yoon. Waaw, ay yoon. Waaw, léeg-léeg sax du wut ne sëriñ bi mooy maye, déedéet, ñun doxewuñ noonu. Waaw, donte ñoo bokk benn daara, ku góor bëgg ku jigéen, dañ naan ne yëfi mbokk la, ku góor ki na dem ci mbokki ku jigéen ki ñaan, buñ ko mayee ñu may ko. Buñ wóoloo daara ji nag teg lépp ci loxo sëriñ bi, sañ nañoo ñëw ñoon mbokk ya, mbokk yi ñaan, mbokk yi maye, sëriñ bi xutba. Waaw, buñ jëlee lépp teg ko ci daara ji it, mbokku taalibe mën naa ñaanal kii ñaan, mbokku taalibe mayel kii maye, sëriñ bi xutba, wala comme joxoon ci taalibe yi kooku xutba. Waaw, sëy ndigalu suñ borom la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale nan lañ koy defee. Loolu mooy li am. Ku doxee neneen loolu moom jarul sax ñëw di laaj fii Yàlla Yàlla yi ñooy def li wala dara. Déedéet, defuñu ko. Ku koy def moo ko def ci coobare boppam, te loolu ci shariatu dañuy jàpp ne ci njaaloo la nekk. Waaw, Loolu dafa leer daal. Am na yoo xam ne innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun, li dagan dafa leer, li xaraam dafa leer. Ku fi bàyyi li dagan nag nekk ca la xaraam, loolu buñ ko taqal menn mbooloo wala benn kilifa, ndax kilifa guy bàyyi lu dagan nekk ci lu xaraam amul, amul ku ko digle it nag. Waaw, xel nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko. Waaw, loolu moom man lu ma yéem la. Ay ñàkk a jàppoo, xanaa ku jàppuwut. Waaw, ku julliwul sax mën naa bañ a jàpp, waaye koo xam ne da nga ne yow da ngay julli te doo jàpp, loolu ku jàng Jawharu Nafiis dégg Sëñ Tuubaa ne sa jàpp la doo ci jëlee lu dul jahannam. Waaw, sharia sharia la, mbir mu ne daa am nuñ koy defee. Bu fekkee da ngay julli nii la ñuy jullee, balaa ngaa julli na nga laab, nooy laabee nii. Waaw, boo yàqee dara ci julli gi nii nga koy defaree, bu dee luñ mën a defaraat, bu dul loolu da ngay baamu julli gi. Waaw, su ko defee nag lii dafa leer. Waaw, dafa leer. Waaye li ma doon wax rek mooy diine ji Cheikh Moussa ñëwul di koo xam ne dañ ko cee jox sañ-sañ lu yonent bi tabax mu màbb ko, lu fi Sëñ Tuubaa bàyyi mu fallaxe ko, déedéet, daf koo yeesal kese. Ci biir ñi nga xam ne ñoo ko wuyu si nag, ku ci feeñal loo xam ne dafa nuru luy màbb lu fi Sëñ Tuubaa samp wala lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam samp, parce que sëñ bi sax sampul, dafa yeesal moom it rek. Waaw, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa in ahmadu, yeesal kese. Ginnaaw yonent bi moom yeesal rek ay am. Ku doxee nu wuuteeg moom nag màbb loo xam yonent bi moo ko fi daaj, loolu moom dañ lay bàyyee mbir mooma te du daanu it. Waaw, yonent bi lim samp ku ko mën a sempi amul, ak ku mën a doon, ak kuréel boo mën a bokkit nag mën nga koo sempi ci sa bopp ak ci say njoñ, te sag wàññeeku képp lay doon. Waaw, loolu keneen na ko def waaye du Cheikh Moussa. Li yonent bi samp la samp, fi yonent bi woote la woote, lam daan joxe muy baatub laa ilaaha illallaah ak sekkara ba, loolu la def ci njoñam. Waaw, lii kese la. Waaw, moo tax yu baree bari yi ñuy wax man di waaw, ñu julliwul moom am na bu wér. Waaw, ni mu amee feneen ak feneen ak feneen. Waaw, ñu baree bari fi ñu koy teg mooy dañoo yor lu ko gën. Yor nga lu ko gën, waaye ki la ko jox moo la gën a yor lu ko gën, te taxul mu bàyyi ko. Boo tànnee bàyyi ko, loolu sa coobare rek bopp la, amul benn jafe-jafe. Waaye ñun doxewuñ noonu. Waaw, jéemuñ ko it, ñaanuñ ko Yàlla. Waaw, xam nga fannaaw ak baqaaw dafa bokk ci dox bi jaam bi dox jëm ci boromam subhaanahu wa taala. Dafay toll ci xaal boo xam ne boppam da koy réer. Loolu nag moom la ñuy tuddee fannaaw, mooy jeex gi jaam bi jeex tàkk ci boromam. Loolu léeg-léeg sax boo demee ci yenn tuuri suufiyanke, téere suufiyanke yi, di nga gis ne biñ ci tollee wax nañ wax yoo xam ne da ngay xam ne kii nekkatu fi, waaye keneen ay wax. Waaw, loolu dafa mat a ràññee. Loolu mooy jeex bi jaam bi jeex tàkk ci boromam, nga xam ne mi ngi mel ni glace gi ma wax sànq ci màndarga, bu delloo ci géej gi naan man ndox kese laa naan, ku ma naan tàggoog mar nangam ak nangam, te glace kenn du ko naan. Waaye nag jeex gi mu jeex ci géej gi moo tax mu waxee noonu. Loolu di nga dem ci téere suufiyanke yi fekk ci xeetu kàddu yu mel noonu. Waaw, loolu mooy fannaa. Baqaaw nag mooy des gi ci jaam bi des, jeex takk ci boromam, te du tee nag mu yëg ne maay diw doomu diw, te moo ne jeex na takk ci boromam, mën a ànd ak mbooleem bindeef yi, te du tee nag jeex googu mu jeex ci Yàlla du ci jóg. Waaw, du ci jóg. Loolu mooy tax du gis boppam ci dara, du gis moromam ci dara, du xeeb kenn, du naw boppam ba yaakaar ne ku dul yow moo la kawe. Yooyu yëpp da ciy mën a saafarawu, te li ko ko dimbalee mooy fànnaaw gum fànnaaw ci boromam, wëlbatiku nag am baqaa, am rusoox, maanaam xaal boobu doo ci jóge. Waaw, boo ci jógee kon su boobaa ci bokkaale ngay dellu rek. Waaw, ci gis sa bopp ngay dellu rek, ci naw sa bopp ngay dellu rek, ci xeeb mbindeef yi ngay dellu. Waaw, te loolu kenn du ci dellu mukk ci àddina bu dee sa dox ci Yàlla jub na. Waaw, moo tax fànnaaw mooy jeex ci Yàlla, baqaaw mooy nga des nag ci Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne bu doon ci misaal dëkk la booy dem àgg nga, boo xasee ba àgg nag lii sa jubluwaay tey mooy fexee jubóog borom dëkk bi. Jubóog borom dëkk bi mooy nga fexe ba sax ci li ko neex boo wéetee ak boo wéetalikoo, te li ko neex mooy nga jeex tàkk ci moom ba xam ne lu am moom la, waaw, lu sotti moom la, lii kese la. Nii daal mën nañ koo tënk ci liñ mën a wax. Waaw, la ca des nag yoon la boo xam ne dana la ci yar, yéege la ci, nga di ci dox ba am na loo xam ne wax kese doyut. Mi ngi mel ni suukar rek, ba ma laajoon cafka gi dëgg-dëgg mënuma koo wax ba ki ko mosul moo mel ni mos na suukar. Li nga mën mooy junj rek que ça. Loolu daal mën nañ ko ci junj as tuut. Jërëjëf, ñi ngi saare bu baax di màggal. Wax dëgg Yàlla, gis nga wala zikrulaay akbaru gi ba tey woyofalul julli. Gis nga julli woyofal ko taxul mu woyof. Waaw, ku ko woyofal nag yow la. Waaye Cheikh Moussa mi ko daan joxe ba am at yu sori lool mu koy joxe, kooku woyofalu ko. Waaw, te nag ku bëgg Yàlla la Yàlla digle da nga koy bëgg. Ku am sañ-sañ nag wala maqaamay wala daraja yow doxee neneen nu wuuteeg di jullee ko woor ak yooyu, loolu yow la. Waaw, yaa ko sañ, demal.
Waaw, ñun nag awuñu yoon woowu te gisuñ Cheikh Moussa aw yoon woowu. Wala zikrullahi akbar, Yàlla nee na taxawalal julli ndax nga zikr. Kon asalaatu zikru la ba léegi, kon woyofalu ko. Te it man mii dama koy baamu ay yoon, Yàlla dana inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar, julli day fekk lu ñaaw ak lu ñu sib. Wala zikrullahi akbaru, te tudd Yàlla moo ko gën a màgg. Tudd Yàlla bu gën a màgg julli, te julli di fekk lu ñaaw ak lu ñu sib, kon ku tudd Yàlla dëgg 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 lan la la war a fegal? Loolu képp kuy tudd Yàlla sa soññe la, sa soññe la bu wér a wér a wér a wér. Kon booy tudd Yàlla di gis sa bopp, di tudd Yàlla di naw sa bopp, di tudd Yàlla fonkoo sa waajur, di tudd Yàlla di wax lu dul dëgg, di tudd Yàlla di rambaaca ka njaaloo wala def loo xam ne njubadi la, war ngaa xam ne tuddagoo Yàlla. Boo ko tuddee dëgg-dëgg da ngay raxasu ci set ci wecc. Te Cheikh Moussa daf ñoo tuddloo Yàlla dëgg-dëgg tudd, te ngën ji zikr la ñu jox muy baatub laa ilaha illallah. Kon yoonu defar nit la, yoonu tàggat nit la, bëgg lu baax, bëgg loo ko lu baax, lii kese la. Waaw, yu ci baree baree bari nag ni nga koy waxee rek doone Cheikh Moussa moo ne nangam mukk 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 muy lu ñuy sikk. Waaw, kenn koo xam ngay wax ne taalibeem la def na nangam. Loolu nag buñ ko doon def ci taalibe sëriñ si, mën nañ koo génne ci këri sëriñ yépp. Taalibe boo xam ne wax na loo xam ne bokkul ak la sëriñ la tax a jóg sëriñ ba. Waaw, jullit boo xam ne wax na lu bokkul ak lislaam lim jàngale yoon saa sam jottali ñu ko, loolu day am. Waaw, waaye li am solo mooy nañ xam kilifa gi rek ak fa mu wootee ak lam dund ak lam tàllal. Su boobaa ne da ngay gis ne lépp lu leer la, lépp njub la, lépp ak sell kese la mën a doon. Waaw, amul sax ma dem te ñëw. Waaw, mi ngi noonu. Loolu daal mën nañ ko cee wax. Waaye woyofal julleeg bàyyi koog nangama nangam, ku ko def yow la, waaye moom du moom. Waaw, du moom, woyofalu ko. Ku julliwul nag bu la neexee nga ne am nga lu ko gën, des na ci yow. Waaye moom mi yoroon li gën julli jox la ko, bàyyi wutoon julli, woyofalu ko. Waaw, lii daal mën nañ ko cee tontu ci ndéggal li ci audio bi. Jërëjëf. Waaw, defe naa ne su bokkoon ñi jàng melo suñ borom yi ak sifaatu suñ borom yi ci téere yi, jarul ñuy wuti sëriñ, jaru ko. Ndax bu dee dañuy wuti sëriñ ngir mu xamal leen seen borom, te ñoom jàng nañ ko ba xam ko, lu ñuy doyee sëriñ ba. Te gis nañ nag ñu jàng ba ne ar ànd ak lañ jàng jox seen bopp Sëñ Tuubaa, wala ñu dem feneen jaayante fa ak nitu Yàlla ngir seen xam-xam seen diggante ak seen borom dolleeku. Loolu nag ku mel ni Sëñ Tuubaa daf ñu teetooy ñu jàngale ci loo xam ne jàngale na ko. Sëñ Tuubaa nee na tawhiid dañ koo xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi takkalum la, bi ci des taaruf la. Takkalum nee na ku ko yittewoo te gëm Yàlla mi ngi ci yow, xawaaw kullu mu'min wa Muslim. Waaye nag fa samaru tahlili tawhidun sama lil aarifina xaaluhu man alima. Nee na meññantu baatub laa ilaha illallah mooy tawhid ju kawe, waaye nag lil aarifina ñeel na ñi xam seen borom subhanahu wa taala. Xam Yàlla googu du lu ñuy jàng. Waaw, loolu moom dañ ciy tàggat nit ki, dañ koy tarbiya, dañ koy defar ba xam Yàlla googu tàbbi ci moom. Bokk la na nga dem jàng ci téere yi melo suñ borom yi, 20 yii la, 20 yi ñoo jomb ci moom, lii mooy yi nga xam ne mooy baraahiin yi nangam ak nangam, ni ko sëñ bi jàngalee ci Mawaahibul Quddus. Bu doon jàng téere yooyu kese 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 xam ci tawhiid loo xam ne nekkul ci téere yi doy na. Kon Sëñ Tuubaa bu bindee téere yooyu ba noppi daanaka mën naa yeewi ñëpp ne leen dem leen jàngi téere yi rek. Waaye nag da cee am loo xam ne dañ ci yar nit ki. Benn waaye nee na ko damaa bëgg ku ma defar. Sëñ Tuubaa ne ko defar taqoo, defar taqoo, te jamono ji mënul maa taqoo kenn, demal ci Balla Faali defar naa ko. Wax ci Magaaliku Niiraan, wa man arada al wusul lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Dafa am loo xam ne jonjoo ku mat moo la koy may. Waaw, jonjoo bi ngay jongoo ku mat kooku leen nag mu mat kilifa di sëriñ boo àgg na ci Yàlla, xam Yàlla, loolu mu xam foofu mu àgg ngir mu def ko ci yow nga ko toppee. Kon faaw dafay àgg fu gën fi nga àgg, xam lu gën li nga xam, nga ne ko maa ngi nii, mu def ko ci yow. Te wallaay bu ko defee ci yow di nga xam ne lim la xamal moo gën yow la nga xamoon. Donte jàngoon nga alquran ba wattu ko, donte jàngoon nga ci xadis lu baree bari ba mokkal ko, wala nga tafsir sax, waaye di nga yëg ne gannaaw bu ma jonjoog Sëriñ Tuubaa mii def na ci man loo xam ne su ma yemoon ci njàng kese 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 lii a gën. Waaw, moo tax am na fu mu wax ci genn xasidaam ne Yàlla womat na ay wëliyu ak i boroomi xam-xam ñu jëm si ci man. Waaw, kon loolu li muy tegtale rek mooy ak ndollal moom saa su ne jullit mën na koo sàkku.
Mën ngaa xam ci Yàlla gannaaw boo jàngee téere yi ba mu jural la tawhidu takkalum. Waaye taaruf nag mooy tawhid goo xam dafa ànd ak ñu tarbiya la, tarxiya la, gind la ci sa borom subhanahu wa taala, defar sa xol, tàggat sa xol, laabal ko ci lépp lu Yàlla gërëmul. Ñaari tawhid yi bokkuñu, bii takkalum la, bii taaruf la. Ku dem ci Masaalikul Jinaan fekk nga Sëñ Tuubaa jàngale ko kasa. Loolu mën nañ ko cee tontu. Maamun, man defe naa ne laaj bi leeral naa ci kaw. Cheikh Moussa tarbiyaam ak li muy yaree mooy zikru, fikru ak tawhid. Zikr bi weesuwul baatub laa ilaha illallah. Waaw, daana ci teg na ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Waaye Cheikh Moussa joxewul lu dul baatub laa ilaha illallah. Waaw, moom la lay tuddloo, ànd ak di la waxtaanal, di la yéege. Xidma nag loolu dafa bokk ci yoonu dox ci Yàlla. Waaw, moo xam da ngay liggéeyal sa sëriñ wala ngay liggéey la ngay am ci wërsëg nga di ci dimbali jaami Yàlla yi, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu moom dafa ànd ak yoonu Yàlla, ci buntu ngërëm yi gën a gaaw la bokk. Waaw, kon loolu dafa bokk ci yoon wi. Moo tax ma ne la lépp lu baax, lépp lu yiw, lépp lu dëppook diine, Cheikh Moussa joxewul lu ko aaye, sañu koo joxe it nag, te joxewu ko, defu ko, wax dëgg Yàlla. Kon jaaruwaay bi loolu la, zikr te mooy tudd sa borom subhanahu wa taala, lu mu gën a gëri bari gën a baax. Cheikh Moussa daan wax ni nooy yi duggee ko génn noonu nga ko war a tuddee. Waaw, Yàlla moo ne tudd leen ma tudd gu bari, tudd leen ma ci suba yeeg ngoon yi. Waaw, kon ndigalu Yàlla kese la la jottali, ànd ak nag di la ubbi, di la yéege, waaw, ci ay xam-xam, ci ay mbóot, ci ay secret sa diggante ak sa borom. Ñun de lii lañ ci gis, mu jural la mbaax akuk defaru ak bëgg Yàlla goo xam ne foo ko natt weesu na ko, ak bëgg ngërëmal Yàlla goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Ku bëgg ngërëmal Yàlla nag da ngay xool la Yàlla gërëm nga sax ca. Waaw, kon nag bu bëgg ngërëm li wéree rek loolu la war a jural. Te wax dëgg Yàlla loolu lañ gis, macha allah. La ca des it mooy digganteem ak Cheikh al Islam Baye Niass, wala réem la woon, wax dëgg Yàlla wax na ci moom wax yu ama am solo. Baye Niass it wax na ci Cheikh Moussa wax yu ama am solo. Waaw, ci kóllëre. Waaw, wax na mbooloo ne leen Moussa mii lu mu nekkati fekk si fekk leen ko ca, te booba tool la doon baylu, Cheikh Moussa yebal fa ay ndongoom ñu jàppale ko ca mbay ma. Loolu kóllëre la seen diggante. Waaw, loolu moom am na wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu nag Cheikh Moussa ku nangul Baye Niass xam Yàlla la. Waaw, akum baax. Niass ak Cissé it ay kal lañ. Waaw, loolu it ku ñu wax sëñ Aliou Cissé di doom ci Cheikh Moussa wax na ma ne Cheikh Moussa daan na ko kale ci loolu. Xam nga Saalum Saalum dañoo fonk kal, loolu daan na dox seen diggante. Waaw, kon loolu mën nañ ko cee wax, kóllëreem la. Waaye ku ne xam na ne nag Serigne Touba moom mooy sëriñëpp Cheikh Moussa Cissé. Loolu moom mu leer dafay am solo. Nee na Serigne Touba moom moo ci doy. Waaw, ay yoon leeral ko it nag. Waaw, ci mbincam Serigne Touba laa jàpp ba àgg ci Yàlla bu mën caa àggale jaam. Waaw, su ko defee loolu lañ ci mën a wax. Baye Niass seedal na ko xam Yàlla bu wér, nee na ñaar mën naa leen seedal xam Yàlla ci Sénégal, tudd na ci Baye Niass, tudd na ci Serigne Touba. Waaw, loolu nag kóllëre gu doxoon seen diggante la. Waaw, mën nañ ko ci tënk daal. Waaw, jërëjëf sëñ Mamoun. Waaw sëriñ bi jërëjëf. Waaw, loolu ki koy def te jàpp ne xolam sell na, kooku lu muy uti ji sëriñ xam nga jaru ko. Maanaam koo xam ne yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi nata asaka, yaa ngi jàng Alxuraan, jàpp nga ne lii baaxal na la, sellal na sa xol, kooku jarul muy wuti sëriñ. Waaw, mën naa yem ca loola doyloo ko. Waaye dama ne la Sëriñ Tuubaa boo demee ci ñi ko topp di nga ci fekk ñoo xam ne mën nañoo dàq julli kooku ngay wax, dàq koo woor, dàq koo joxe asaka, tey doyloo wuñ loolu, dañoo wëlbatiku topp Sëriñ Tuubaa, jëlee ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne moo gënoon ñàkk koo topp. Amul sax ma dem te ñëw. Boo jàngee xoqa dégg nga Sëriñ Tuubaa ne ànd ak ku mat daf lay dimbali ngir mu fóotal la sa xol. Waaw, bu fekkoon yee kese kese da cee doy, kon du jar sëñ bi di woote wala benn sëriñ di woote naan kaay leen ma defar leen wala kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla. Ndax dañoo gis ne bëri na kuy julli te julli defaru ko, bëri na ku woor te woor defaru ko, wër na ko azaka te azaka defaru ko, moo tax lam def baaxut. Waaw, fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun allazina hum yuraun. Waaw, te loolu ay jullikat ñoo koy def. Du wut ne mboolem ñuy julli nag, mais am na ñuy julli ñoo xam dañuy ngistal ci julli gi di ko jamaj. Waaw, ñooñu dañoo jàpp ne dañuy julli waaye julleeguñ, ndax bu kaw gi baaxee it biir gi baaxut. Biir gi li koy yàq ci biir la ne. Moo tax tarbiya wa tarxiya loolu di yàq julli tey nekk ci biir lay dindi. Waaw, ci ngistal ak bokkaale Yàlla ak rëy ak kañaan ak yooyu nga xam ne loo jëf ci lu baax mën nañ koo xajamal. Cheikhul murabbi bu matee cheikhul murabbi loolu lay dindi ci yow. Waaw, moo tax ñuy wuti sëriñ nag.
Donte mën nañoo julli, mën nañoo war, mën nañoo nangam ak nangam ak nangam, waaye kum doy nag nga jàpp ne sellal na sa xol, soxla woo sëriñ, yow toogal, bul wuti sëriñ. Waaw, sëriñ du wut loo xam ne da nga naan par force dama koy wuti, déedéet. Boo ko soxlaa wutil, boo ko soxla wut nag toogal. Boo ko wutee ba am ko it laajal loo koy doyee, te leneen lan nga ko war a mën a doyee lu dul li Sëñ Tuubaa jàngale, mag ñu baax ñi jàngale ko ne lii moo jar wuti sëriñ ngir mu xamal la sa borom, àggale ci sa borom, defar la biir ak biti, tàggat la. Sëriñ docteur la rek boo xam ne li muy faj mooy jàngoroy xol, ni ki rëy, ni ki bokkaal Yàlla, ngisal, waaw, yéem sa bopp ak nangam ak nangam. Su ko defee nag ngir faj loolu faaw mu jaaral la ci ay jaarwaay yoo xam ne moo lay dimbali ci loola. Waaw, lii kese la. Waaw, waaye yooyu moom kum nekk ci yow ci rëy kañaan ak soxor ak yu mel noonu, ngisal ak bokkaal Yàlla, yooyu boo jullee julli woo. Waaw, yonent bi dégg nga mu ne man lam tanhahu salaatuhu ani fahshaa wal munkar lam yazdad min Allahi ila bu'dan. Julli bu la bàyyi loowul lu ñaaw luñ sib, sori Yàlla la lay dolli. Te gis nañ ñoo xam ne ñi ngi def yii te bàyyiwuñ, waxuma sax lu ñaaw luñ sib, waaye lu araam la ñuy def. Waaw, lu xaraam la ñuy def, te moo ne ñi ngi julli di. Kon kay ñooñu war nañoo wut beneen saafara bu bokkul ak julli. Du tee nag ñuy julli moom, waaye buñ dajeeg waaja dëgg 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 mën na leen a jox saafara soo xam ne mën na leen a saafaraal loo xam ne julli mënu ko ci moom, mënu ko woon ci ñoom. Waaw, moo tax Alxuraan dégg nga inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbaru. Waaw, tudd Yàlla gën a màgg gi mu gën a màgg julli, foofu daf fay feeñ bu baax a baax a baax a baax. Bëri na ku julli bàyyi loowul lu baree baree bare bare ci safaan, nga xe ànd ak nitu Yàlla piir mu dénk la turu Yàlla, nga jëfandikoo ko won ginnaaw loola. Waaw, mu jural la mbaax ak defaru goo xam ne ba ngay julli te toppoo ko amoo ko woon. Waaw, day fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam mook boromam. Day fekk murit bu dof bu tilim ferul baax mu fóot ba mu set tofal mbooloo boromam. Waaw, lii nag ànd ak waaja moo koy maye. Waaw, ku yaakaar ne nag boo àndul ak waaji jàpp ci julli ak war a asaka mën ngaa am loolu, yow doy loolu rek. Waaw, waaye de bu doyoon xëy na ñu la ko dàq fuuf duñ bàyyi loola dem fekki Sëñ Tuubaa wala fekki nitu Yàlla bu leen defar biir ak biti, ñu ci sant seen borom. Waaw, man foofu dong laa doon waxee. Des na ci ku ne rek. Waaw, benn waaye dañ ne ko wuti sëriñ ndax farata la wala sunna, mu ne wuti docteur daal ci ku feebar ndax farata la wala sunna rek. Waaw, bu yëgee ne feebar na ne faju ji, bu yëgee ne feebarut na toog rek këram. Waaw, jarul muy wuti benn sëriñ. Waaw, jërëjëf, ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ Mamoun, xam nga loolu it dafa des ci kenn ku ne. Waaw, kenn ku ne ak na ngay nattee ku mat. Waaw, sëñ Mamoun Fall mi nga xam ne jàpp na ne ku mat dafay am kasfu, dafay am lijaaba, dafay am nangam ak nangam ak nangam, moom kooku lay wëri ba gis ko jox ko boppam ne ko kat doy nga ma ci yoonu Yàlla. Mais am na koo xam ne amul loolu, manu koo natt, moom mën naa daje kooku ne ko maa ngi nii. Waaw, des na ci ku ne rek, kenn ku ne kala doy ngay topp, kala doy nag du jëm ak yow fu dul ci Yàlla. Isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajan minal marid. Kum mën a doon ndem mat na, fa mu jëm ak yow mooy ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mën ngaa jàpp ne kii am na kësfu, am na lijaab, am na nangam ak nangam, mat na sëriñ, te boo àndeek moom lenn looy yëg ci ndollal sa diggante ak sa borom amul. Waaw, donte mën naa nekk ku baax, nekk ku yiw, waaye baaxal la nag ba yow li nga naw ci moom lépp lépp mu def ko ci yow, xëy na yoon woowu sax waajul ngir jaar fa ak yow. Te mën naa am koo xeeb, jàpp ne njàngam soriwul, nangam ak nangam, te fekk ne kat boo ko toppee wax dëgg Yàlla du jëm ak yow fu dul tegtal la sa borom, tegtal la li Yàlla gërëm, saxal la ci, yeggale la ci sa borom, loolu mën naa nekk. Waaw, ndax yoonu Yàlla moom Yàlla moo ciy ubbee. Li am solo mooy ki la doy rek. Waxta biri rijaala xabla suxba wala tusaaxib xomran aw za raxba. Ku la doyut mën naa am comme doy. Waaw, ku doy keneen mën na laa bañ a doy, waaye nag ku doy moom ci yoonu Yàlla fa mu jëmee ña nga xam ne ñoo ko doyloo du weesu àggale leen ci seen borom bañ yëg ko. Te ku yegg ci Yàlla yëg ne yegg nga. Waaw, Yàlla moom Cheikh Moussa sax loolu la wax, ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Waaw, da ngay yëg ne moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na la tawfeex nga yegg ca moom. Du wut looy puukare woon nag di ko tiitaroo ko jaay maanaa, déedéet, ndax boo yeggee waroo gis sa bopp, waroo naw sa bopp. Waaw, ndax bu yegg amee dëgg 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 ki ñu war a gis ci lépp lu mën a doon suñu borom subhanahu wa taala la. Waaw, lii mën nañ ko ci tënk daal ci gàttal. Mbiri doy moom dafa aju ci ngëm-ngëm rek, te ngëm-ngëm yi daa wute. Waaw, am na koo gëm, am ku ko weddi, am koo xam ne da nga ko weddi te fekk ne am na ku ko gëm. Waaye nag képp ku ñuy gëm ci yoonu Yàlla, loolu moom leeral nañ ko. Sëñ Tuubaa leeral na ko ci Masaalik, leeral ko ci Nahju, leeral ko ci Xoqa, ne kat ki doy sëkk ci yoonu Yàlla fii la war a jëmee ña ko topp, te weesuwut ci Yàlla suñu borom rek àggale leen bañ yëg ne ñoom àgg nañ. Waaw, macha Allah. Waa sëriñ bi, li ma la waxoon sànq rek laay waxaat. Xam nga kiy julli jàpp ne julleem gi génnee na ci moom rëy, kooku jarul muy wuti sëriñ buy dindi ci moom rëy, ndax jàpp na ne julli gi dindil na ko faxsha wal munkar, kon dindi na ci moom rëy googu. Mais gis nga rëy Dafa ànd ak ngay xeeb keneen. Li fekk yaa ngi xeeb keneen ci sa xam-xam ak sa daraja ak sa mën a jaamu Yàlla ku mën a doon, boo ko yëgee ak boo ko yëgul da ngaa rëy. Waaw, jàngoro nag mën naa nekk ci yow te doo yëg ne mi ngi ci yow, loolu mën a am la. Bari na ku rëy te boo ne ko da ngaa rëy mu ne la rëyuma. Bari na koo xam ne ku iñaan la te boo ko ne da ngaa iñaan mu ne iñaanuma. Kooku moom du faju ji, ndax dafa jàpp ne dafa wér péng. Su boobaa nag ku ko gën a wér di amul, ndax wér di gën a bon mooy wér di gu nekk ci yow di la yàqal say jaamu Yàlla te yëgu ko. Loolu mën naa nekk. Waaye bu dee julli gi tudd Yàlla la bu wér, din na ci yow ñaawteef yépp ba yow réyoo, añaanoo, nangamoo. Kon kay looy doyee nitu Yàlla bu lay jox turu Yàlla nga koy sikkar ngir saafarawu ci yooyu nga xam ne nekkul ci yow, doyewoo ko dara. Waaw, yoonu Yàlla ki ciy sóobu mooy ki yaakaar ne soxla na ko ngir mën a saafarawu ci lépp lu Yàlla gërëmul. Wax naa la bayit bi Sëñ Tuubaa wax ne sëriñ su matee sëriñ yam xuu anil xal bi rey nan xat yu da ni suwu. Koo xam ne nag jàpp na ne amul rey nan xat yu da ni suwu googu, jaru muy wuti sëriñ ba mu koy fóotal xolam, soxlawu ko. Waaw, loolu nag man wax dëgg Yàlla li ma gis daal mooy ñoo xam ne seen julli ak seen woor ya dañoo ànd ak moom fekki sëriñ Tuubaa, fekki sëriñ bu mat sëriñ, mu def ci ñoom loo xam ne leer na leen ne buñ toogoon di jullee ko te ñàkk loola, ànd ak sëñ Tuubaa mu def ci ñoom lam def ci ñoom ñuy jullee ko woor moo ko gën. Waaw, moo ko gën fuuf. Waaw, loolu lañ gis. Waaye nag ku jàpp ne lii doy na la, la nga doy loo koy mën nga cee sax. Waaw, ni kii nga ko waxee, bu dee jàpp nga ne réyoo, añaanoo, julleeg war dimbali na la ci, kon kay jarul ngay tudd Yàlla pour loolu dañ, ndax julleeg war dindi na la ko. Waaw, waaye bari na kuy jullee ko war yaa ma ko gën a xam, te ku ko fekk mën naa sàcc, mën naa rëy, mën naa añaan, waaw, mën naa xëccoo, mën naa werante, mën naa soxor, mën naa lu baree baree bari, te doonte mi ngi def lii. Waaw, loolu moom lu ama am la. Donte nag mën naa am koo xam ne gannaaw yéen Yàlla suñu borom moo ne day bàyyi loolu ñaaw ak luñ sib, julli na ba moom tàggoog yi. Loolu nag su boobaa jaru muy wuti ku ko saafaraal yooyu mu tàggool. Waaw, jërëjëf, ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax. Déet déet sëriñ bi, man néew ma ne am na ñu koy def baax na de, déedéet. Waaw, déedéet, dimbali ma rek wax loo xam ne dëppoo naag li ma wax. Dama ne bu dee bàyyi julleeg woor, loolu ñi ko def ci réew mi, kuréel boo dem fekk ko ca. Waaw, kuréel boo dem fekk fa ñu julliwul, ñu woorul. Waaye kilifa gi di Cheikh Moussa Cissé mësta ñàkk julli, mësta ñàkk woor. Te ñun dañoo ñaan Yàlla def ko royukaay ni mu defee woon royukaay Serigne Touba. Serigne Touba def royukaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon boo royee Serigne Touba yaa ngi roy yonent bi. Cheikh Moussa boo ko royee yaa ngi roy Serigne Touba, yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu ndigalu Yàlla la, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon kay ku bàyyi julli moom moo xam li tax mu bàyyi julli des na ci moom. Mais ñun fas yéene wuñ koo layal ñàkk julleem googu. Moom mi ko ñàkk def na ñëw leeral la moo tax defu ko, des na ci moom. Bu jàppee ne daa yor lu gën julli te mu doy ko ba du ko booleeg julli, des na ci moom. Waaye ñun doxewuñ noonu, layaluñ ko, jéemuñ ko sax. Waaw, moo tax boo bëggee wax ne est-ce que loolu doy na, ñun doyloo wuñ sax ñàkk julleeg woor, lijjanti wuñ loolu, jéemuñ koo doxee. Waaw, dañuy ñaan Yàlla lu ñu Yàlla digal ñu jéem koo jëfee suñu kéem kàttan mu dëppoog ni ñu ko suñu borom digalee. Te loolu lañ gis Cheikh Moussa def ko. Kon ku woote woo taalibeem bàyyi julleeg woor ak naan doo jàpp ak nangam ak nangam, loolu sa yëfi bopp la te jànge woo ko ci Cheikh Moussa it nag. Waaw, loolu moom defe naa ñi topp vocal yëpp xam nañ ne fii lañ waxee. Waaw, fii lañ waxee, yemuñ ci ne julliwul woorul, waaye am nañu julliwul wooruñu. Déedéet, dama doon joxe exemple. Waaw, ñi julliwul wooruñu, kuréel yu baree baree bare ma nga fa, kuréel yu baree bare, kuréel boo laal ci réew mi rek boo demee fekk fa ñu julliwul wooruñu, mën naa am. Waaw, loolu taxul ñu ne lu baax la, déedéet. Ñàkk julleeg woor, ki jàpp ne baax na ci moom na dem ñàkk koo def, waaye ñun jàpp nañ ne baaxul ci ñun, jéemuñu ko. Waaw, kii di suñu kilifa gindi ñu suñu borom muy Cheikh Moussa, Yàlla dogal ko, dañoo gis mu jàppoon ko, fonk ko lool. Wax naa ne sax julli na ci kaw saret ngir jooxe waxtu suñu borom subxanahu wa taala. Sëriñam Sëñ Tuubaa julli na ci kaw géej ngir bañ a faat waxtu, ngir jooxe waxtu suñu borom subxanahu wa taala. Waaw, ñun lii lañ gis ne mooy li mat, mooy li doy. Waaw, te fa la ñuy jéem a teg suñ tànkit nag, tey ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex. Feneen fa nag nga xam ne kuréel boo dem fekk fa ñu ko deful, doyloo leneen wala doxee neneen wala pas-pas bu yàqu des na ci ñoom, ñooñu nawloo wuñ leen, awuñ foofu it nag. Waaw, loolu moom bëgg nañ mu leer lool ci biir wax ji, te loolu mooy pas-pasu Cheikh Moussa, noonu la dundee. Waaw, dund na 94 at. Waa sëñ Mamoun, waa sëriñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax. Gis nga loolu man waxuma ko, diine ji li la ciy dugal mooy baati seede yi kese, ngëm-ngëm la, pas-pas la. Kuy jullee ko woor kooku jullit la, waaye njullite gi Mën nañ koo wutal ndollal ci gën a gëm Yàlla, gën a bëgg Yàlla, gën a wóolu Yàlla, gën a xam Yàlla, gën a jeex tàkk ci suñ borom subhanahu wa taala. Léegi nag nit ñi seen xel ak seen xam-xam daa wuute. Ki yaakaar ne moom bu jullee woor jàng Alxuraan mën na cee àgg ci Yàlla, kooku da ngay ñëw forcé ko ne ko da ngay dem wuti sëriñ. Déedéet, moom na jàpp loolu doyloo ko. Man loolu laa wax. Mais man ci sama bopp, man li ma gëm mooy li Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa dane boo bëggee àgg ci Yàlla da ngay topp ku la mën a àggale. Faaw da ngay toppe ka ngay topp nag da lay gën a xam Yàlla, gën laa àgg ci Yàlla, nga topp ko mu def ko ci yow. Lii moo ñu yóbbu ci Cheikh Moussa, te biñ ko toppee it gis nañ ne jëlee nañ ci ndollal loo xam ne ñàkkoon koo topp moom wax dëgg Yàlla dañ ciy muslu. Léegi nag keneen ki jàpp safaanu li ma jàpp, mais kooku dama koy bàyyeeg lam jàpp, moom na doyloo julleeg woor ak asaka. Mais ñun dañoo jël suñu julleeg suñu woor dem ba ci Cheikh Moussa mu jox ñu loo xam ne wax dëgg Yàlla biñ ko xamee dund ko boole ko jullee ko woor moo gën a dal suñu xel kat ñu bënañ koo yor di jullee ko woor. Lii sañ nañ koo wax. Boo demee ci Maxaaliku Niiraan, Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee àgg ci Yàlla jàppal ci sunna te ànd ak koo xam ne du jeng ci saayir du jeng ci baatin, mooy nitu Yàlla piir. Waaw, wa man yurid salaaxal amali fal yarkanan lil awliyail kumali. Boo bëggee am jëf yu sell jàngal jëm ci waliyu Yàlla yi nga xam ne dañoo mat. Faman bi mahmati tasawufi nazal bi xayri tashyi murabbin xat kamal fa innahu yaxuudu fi lujji rada wala yaju minhu shay'un abada li annahu yaquduhu sheytaan wa nafsu wal hawa kama abaanu. Kon lii ñuy wax Sëñ Tuubaa ko mi ngi noonu ci ma tasawudu subaan. Boo bëggee soobu tasawuf, Sëñ Tuubaa nee na ànd ak waliyu Yàlla boo xam ne bu mat la. Waaw, boo ko deful nag nee na yaa ngi xuus ci géeju alkande rek. Waaw, te nag doo ci jëlee dara loo xam ne njariñ la, ndax seytaane lay womat ak bànneex ak kama abaano wa nafsu wal hawa. Waaw, seytaane, bakkan ak bànneex ñoo lay womat su boobaa boo ñàkkee kilifa gu mat, kilifa gu la womat. Ji la Sëñ Tuubaa jàngale te loolu lañ jàpp. Man adima cheikhan murshida fa cheikhu seytaanu xëy su xasada. Boo ñàkkee sëriñ bu mat, sëriñ bu la jubal, foo mën di jublu seytaane mooy doon sa kilifa su boobaa. Lii mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Waaw, ku jàpp ne warut toppe moom, ku toppewut amut. Waaw, ku toppewut amut. Xam-xam boo xam ba yaakaar ne mën na laa julli loo ko waroo nii la ko xamal. Waaw, Yàlla daa dénkaane de. Ku jàpp ne dénkaane wu da ngay dem ci Yàlla wuti ji, demal ci Yàlla wuti ji, amuñ ci benn jafe-jafe. Waaw, waaye ñun liñ jàpp nag gis Sëñ Tuubaa jàngale ko mooy boo bëggee àgg toppal ku àgg, boo bëggee xam toppal ku xam, boo bëggee gis toppal ku gis rek, boo bëggee amee toppal ku am rek, moo ci gën a gaaw. Daan na wax ne sax yow mal xiyaam Yàlla da lay rus wala nga ànd ak ku Yàlla wala Yàlla rus loola. Mu daan ci teg ne boo bëggee fa ngay jaar ba Yàlla rus la, nga ànd ak nga fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom, moo ko gën a yomb. Waaw, ñun foofu lañ joxoñ, waaye ku yaakaar ne nag topp gi moom jaru ko, toogal rek, amul benn jafe-jafe. Waaw, wuute moom du fi jóg, waaye ñun jàpp nañ ne topp ku mat moom moo gën doyloo julleeg woor ak bañ a topp ku mat. Waaw, waaye ku julleeg woor doy nag ba ne du topp kenn, loolu des na ci moom. Waaye ñun moom wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne topp ku mat moom lu ko gën amul, ndax moo gën a gaaya maye ak mat. Waaw, ba sa julleeg sa woor di nga xam ne ginnaaw bi nga xamee Yàlla yegg ci Yàlla ñu tarbiya la tarxiya la, di nga xam ne julli gi gën naa amuk teewlu. Waaw, gën nga cee rafet njort ci sell gi ci Yàlla soxla, ndax wama umiru illaa liya'budu llaaha muxlisin. Mi ngi noonu. Waaw, sëriñ bi sëñ Amady, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, xam nga man xeeti laaj yi daf may yéem, ndax da ngay gis loo xam ne dafa jaaduwul, jubul, nga bëgg a ñëw ci man mel ni man damaa war a ñëw leeral loolu lay ko ci naka. Yow kay lu jaaduwul xam nga ko, man xam naa ko. Waaw, tey nit nan lay amee jannaaba bañ a sangu? Loolu diine nanguwu ko. Waaw, ku amee jannaaba wax dëgg Yàlla la lay laabal ba bu julli jotee nga mën a julli, bu laal kaamil jotee wala dugg jàkka ak yooyu nga sañ ko, te jullit moo war a def yooyu. Waaw, sart yi lay may nga def ko nag, boo ko falangee lu tax nga falang ko, loolu yow lañ koy laaj. Mais ñun doxewuñ noonu wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu nag xëy na Yàlla nattu na leen ngeen gis ko wax dëgg Yàlla, waaye loolu ci ñi ngeen ko gis nag ñoom ñoo leen koy leeralal, mais loolu jegewul suñu pas-pas ñun. Waaw, doxewuñ noonu, jéemuñu ko. Waaw, lépp lu sharia laaj ci niñ war a doxee ci wàllu laab, waaw, ci wàllu taharatul xadas ak xabas ak nu mu mën a demee, dañuy jéem a méngoog moom. Cheikh Moussa lim ñu jox nag mooy defar ñu, tàggat ñu ci yoonu Yàlla, muy mbiri xaqiqa, mbiri xam Yàlla, mbiri yegg ci Yàlla. Lii lañ toppee Cheikh Moussa te loolu def ci ñun. Wax naa sànq ne daf ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Sëriñ su ma tee sëriñ lii moo ko war, mooy yóbbu la ci Yàlla, xamal la Yàlla. Nee nag toolam baa ngi nii ci lay gërëmee kum gërëm, nii la ko waxee woon, nga xam ne toolam baa ngi nii Ci lay gërëmee kum gërëm nga daal di ci sóobu liggéey ni moom rek, boo liggéey Yàlla bokk leen fay. Waaw, lu Yàlla aaye nga woon ko ginnaaw, lu Yàlla digle nga sax ci, lii kese la. Ku am jannaaba nii ngay laabee, nga dem laabee noonu. Ku yaakaar ne nag yow set nga ba noppi jaru ngay sanguwaat, acca loolu moom xel nangu ko. Waaw, set ak sell ak laab bokkuñu. Set yaram wi la ak yére yi. Waaw, waaye yére mën naa set te laabul. Yaram mën naa set nii ci noo xam da ngaa sangu sangub saa boog nangam ak nangam te sangu woo sangub jannaaba, su boobaa yaram wee set rek waaye yaram wi laabul. Waaw, nit ñi laabee yun saa salaam jàngal nañu ko. Waaw, mi ngi ci téere sariya yi weex ci tàll. Ku bëgg a laab nag ginnaaw boo amee jannaaba nii ngay laabee, lii la ñu lislaam jàngal. Waaw, loolu du mbiru dara dara loo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñuy cautionné la. Waaw, dëppoowul ak diine. Waaw, ku ko mën di def it ak kër gu mën a bokk def na loo xam ne moom moo koy leeralal boppam ak fu mu ko teg, waaye dëppoowul ak yoon saa salaam jàngale. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, wàllu nuyoo bi it war maa lante nangam ak nangam ci ña koy def. Waaw, yaakaar naa loolu lañ ci jublu. Waaw, loolu daal mën nañ ko cee tontu. Waaw, donte wax nañ ci charia góor ak jigéen waruñoo joxante loxo. Waaw, loolu moom ñi ngi jéem a sàmm suñu kéem kàttan gi fexee dëppoog loola. Kuy def loola nag moom moo xam tam bu koy def. Waaw, day amit. Waaw, loolu moom duñ la ko weddi ndax luñ gis la. Gis nañ ba tàyyi góor ak jigéen nuyonte, waaye liñ ci jublu mooy warmaalante, joxante cër. Waaw, luñ ca góobee nag ñoom ña koy def ñoo koy gar. Waaw, mi ngi noonu. Loolu lañ ci mën a tontu ci maanu. Maa ngi siyaar di màggal bu baax a baax a baax. Waa sëriñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, laaj yi moom wax dëgg Yàlla dañ ciy tontu kéem li ñu gëstu ci Cheikh Moussa ak ci waxam ak ci dundinam ak li nga xam ne Yàlla defal nañu tawféex. Wax dëgg Yàlla ñu càmbar ko, ndax mbir mi Yàlla dogal na bëri na nu ñuy doxee ñun ci diine, ci bëgg ko, ci fonk ko, ci gëstu, ci jéem a sàmm suñu kéem kàttan. Yàlla xam na ne biñ doonee Yàlla Yàlla la sosu ci ñun, waaye njëkk loolu suñu pas-pas leneen la woon. Waaw, loolu moom mooy li am. Moo tax saa su ne lu ñuy diingatee kër gi rek bari na luñ ci xam it, bari na luñ ci dégg, waaye néew na luñ ci gis. Man ku jël kaamil teg ko taxaw ci, mosuma koo gis ci sama bët. Yàlla seede na ko, mosuma koo gis. Xëy na yow Yàlla natoo na la nga gis ko, mais kooku lam def ak yaradiku la, du xam-xam, du dëgg, du njub. Loo xam ne buñ ko joxaan Sëñ Tuubaa ñaari loxo lu koy téye. Cheikh Moussa daan na def xale bu mokkal ab aaye mu jël 20 dërëm jox la. Waaw, ku mokkal aw bayit mu jox la 10 dërëm. Daan wéttalikoo Alxuraan ci daaru kër Mor Xoroja. Waaw, muy téere bu ñu war a wormaal. Waaw, boo demee ba ne am na loo xam lu war a tax na nga joggi ko, loolu dañuy xam ne kii li muy def àndul ak xelam. Mooy ki ko fi defoon fan yële rek, am na ko fi defoon fan yële. Waaw, mu tasaaroo ci WhatsApp bi lool, mais da ngay xam ne kii koy def àndul ak xelam. Waaye jullit bu ànd ak xelam, am xam-xam, di dox ci dëgg ak njub, loolu xalaatu ko. Waaw, la ko ko def loo nag buñ ci tudd sëriñam, ku ci tudd sëriñam tooñ ko, ndax sëriñam xalaatu la def loolu, waaju ko te joxu ko it lu ko ko def loo. Waaw, xëy na moom moo am déggin, am gisin woo xam ne maara taal wal iyaasu billah. Waaw, loolu moom kawteef la. Waaw, nitu Yàlla indiwul lu bees, nitu Yàlla sañ la falang lu fi yonti bi samp. Yeesal kese lay mën a doon, te li ngay yeesal sax du ci mbiri julleeg woor ak nangam, doo ci yokku dara, doo ci wàññi dara, sañoo koo tere it. Waaye nag xol yi ngay laabal, xol yi ngay defar, pas-pas yi ngay defar, yóbbu jaam yi ci seen borom, tegtal leen seen borom, seen pas-pas ci Yàlla gën a dëgër, gën a wér, seen gëm Yàlla dooleeku. Lii kese indi nitu Yàlla. Waaw, waaye ñëw suufeel nit ki Alxuraan, suufeel ko ay waajuram, suufeel ko am njàng, suufeel ko Alxuraan ak lu ne nga weddiloo ko, loolu ku koy def dafay woote woo nitu Yàlla. Waaye nitu Yàlla yi fi jaaroon démb di ay nitu Yàlla pire, lii du seen pas-pas. Waaw, du seen pas-pas, taxu leen a jóg. Waaw, la leen taxoon a jóg daal wax nañ ko, jëflante ko ñañ leen toppoon, loolu moo taxoon a jóg Cheikh Moussa. Waaw, dénkaane na ba tàyyi def lu baax ak wax lu baax te sax ca. Te loolu taalibe baayam bu ñuy wax Baabu Alima moo ko siyaare woon ab dërëm, ne ko boo demee ci Sëñ Tuubaa nag ma ko siyaareel. Moo tax ba mu siyaaree Sëñ Tuubaa da koo jox addiya dërëm bi. Waaw, ne ko sama taalibe baay bu ñuy wax Baabu Alima moo la ko jox, nee na fajuk aajo la bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko tegal ci suuf, mu teg ko ci suuf. Cheikh Moussa ne ko, bi ko Cheikh Moussa waxee loolu, Sëñ Tuubaa ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def. Waaw, moo tax Cheikh Moussa dara wax ne ba ma fa bàyyi ko ci laa xam ne ndekete fajuk aajo mi ngi ci def lu baax ak wax lu baax. Waaw, mu ne lu gàtt la waaye man dig yëpp a ngi ci biiram. Waaw, def lu baax, wax lu baax te sax ca, lii la dénkaane. Waaw, kon nag ku fi bàyyi lu baax ci wax ko ak jëf ko, wax leneen jëf leneen, loolu wax dëgg Yàlla sa yëfi bopp la. Diine lu mu rafetlu ku ko def baax na, ku ko deful it moom la, waaye taqul dara ci dara Cheikh Moussa. Wax dëgg Yàlla moom lu baax ak lu jub ak lu sell la dénkaane.
Te lim joxe it loolu la àndal. Waaw, li bon nag mooy gis ku ko def nga bëgg koo taqal ne kat Cheikh Moussa moo ko ci soññ wala moo ko ci yar. Déedéet, Cheikh Moussa loolu taxu ko jóg. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun nag loolu lañ ci mën a wax. Waaw, ñi ngi siyaar di màggal bu baax a baax a baax. Dafa am ñoo xam ne dañuy màndi, dañuy comme nit di màndee ba du xàmmee ndeyam ak baayam, du xàmmee xaritam ak rakkam ak naa, du xàmmee nangam, day jaawale yu bokkul. Loolu mën na am ci yoonu Yàlla. Waaw, jaxase falang, jaawale yu bokkul, du tey sax la am. Waaw, démb ci mag ñi am na yoo xam ne yu doy doy waar yu ñu doon def te màndi ci Yàlla leen koy yóbbee. Loolu mën naa am tamit. Waaw, mën naa am du ndofu xel wala reewande, waaye màndi gu ëpp. Waaw, loolu luy am ci yoonu Yàlla la. Waaw, mën naa am it nag loolu. Waaw, waaye màndi googu mu ëpp na moom. Te ni kaamil xam nga di ci taxaw moom, wal iyaazu billah. Waaw, loolu ëpp na di wéy. Bu fekkee mandite ci Yàlla nanga moo ko ci yóbbu, te mandi ci Yàlla waroon na laa mën a xiir ci leneen loo xam ne bokkul ak lii. Waaw, lii moom lay ko sax mënta nekk, lu juunu la. Waaw, ak lu ko ci mën a xiirtal nag. Waaw, mu ngi noonu, loolu daal lañ ci mën a.